Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy duppe ëttu kër nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey li ñu fas yéene waxtaane ci tënk mooy al ayat allati zaharat inda xamli wa milaadi nabiyi al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Te moo di sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp kemtaan la, léppam ay kemtaan la, ay miracle la, ay kaawteef la. Tey nag kaawteef yi ñu fas yéene taxaw mooy moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci biiru yaayam saydatuna Amina, soxna si def li ñuy tudde tollu diggante, ba ni soxna si mucce, am na kimtaan yu rëy rëy yu ci feeñ yoo xam ne tabaarakallahu histoire jàngal nañu ko. Waaye lu jiitu rekk moom sallallahu alayhi wa sallam muy feeñ jamono ak lu jiitu Amina di tollu diggante, bi ñuy jël Amina di ko dénk Abdullah mu war a nekk soxnaam, ci la kimtaan yi commencé. Kimtaan yooyu ci tënk mat na 10. Duma wax nag ne 10 dong la, waaye am na 10 yoo xam ne ñoom lañ ci fas yéene jukki ci suñu waxtaanu tey wi. Mbokk yi, kimtaan yooyu bi ci njëkk mooy bi ñuy dénk Abdullahi Amina mu war a nekk soxnaam, dañ ko jaare ci sëy bu dagan, sëy bu légal, sëy bu lew, ñu koy wax nikaax shar'i. Waaye jaare wuñ ko woon ci anam yi nga xam ne wala anam gi nga xam ne ci la ceddo yi doon takke seeni sëy, te mu nekk anam goo xam ne jagul jubul, ndax sifaax lañ ko doon tudde, te sifaax moom ak mooy la gën a jege. Mbokk yi, foofu sew sew a ngi ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu feeñee ci jamono joo xam ne milieu bi mu doon dund ay ceddo ñoo fa ëppoon, te bi ñuy jël Amina mi waajuram wu jigéen ñu koy dénk Abdullah mi waajuram wu góor, dañ koo teg ci anam gu dagan. Dañoo takk sëy bi ci méthode bu légal, te moo ne ñoom xamuñu woon méthode bu légal. Kon day mel ne lu leen Yàlla inspiré la, Yàlla moo leen ko yenkiwal, def ko ci seen xel ñu doxale noonu. Waaye nag am njàng nekk ca, lañ cay jànge mooy ñaar ñii kat bu ñu àndee nar nañoo meññi koo xam ne moo war a jubbanti jamono, moo war a redressé waat jikko yi. Kooku mooy kimtaan bu njëkk bi. Kimtaan bu ñaareel bi mooy sayyidatuna Amina bi mu tollee diggante nekk en état de grossesse, ànd ak sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, daawul yëg lu jigéen wérul di yëg. Jigéen yi wérul li ñuy yëg daawu ci yëg dara. Daawul yëg bopp buy metti, daawul yëg yaram wuy tàng, daawul yëg biir buy metti, xel mi daawul teey, daawul wàccu, daawul jafte, daawul miir wala muy manqué deret wala yu mel noonu, déedéet. Waaye dafa nekkoon ci état de forme bu extraordinaire, bu mucc ayib. Kooku mooy ñaareelu kemtaan bi. Ñetteelu kemtaan bi, moom sayyidatuna Amina bi mu tolloo diggante ba ay weeram mat ba mu war a mucc, Moom moo nettalil boppam ne dafa gis genn leer, muy lumière bu bàyyikoo ci jëmmam ju tedd ja, bàyyikoo ci jëmmi sayyidatuna Amina, di leeral Màkka, di dem di dem ba génn Màkka, di wéy di dem ba àgg ca château ya nekk ca Cham, muy château ya nekk ca Syrie, mu koy leeral. Mbokk yi, leer gu bàyyikoo Màkka dem ba Syrie day, leer googa dëgg-dëgg dox na distance bu soree sori. Te loolu biñ ko laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da koo confirmé, dane: ana daawatu abi Ibrahim wa bushra Isa wa ra'at ummi xiina xamalat bi annahu xaraja minha nuurun adaa laha qusuura Shaam. Mu ne ñaanuk suñ maam Ibrahima ga ci man la nangoo. Suñ maam Ibrahima bi muy sanc Màkka doon na ñaan ay ñaan yu bari, bokkoon na ca rek: wajnub nii wa baniya an na'budal asnaam, nang ma musal maag lu ma nar a meññ, maag lu nar a sëtoo ci man, yow Yàlla, Yàlla nag ñu musal ci jaamu xiram. Loola mel na ne ak yeneen ñaan sax yu mu ñaanoon mi ngi nangoo ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaanuk suñu maam Ibrahim ga mu doon ñaan ba muy sanc Màkka ci man la nangoo. Ñaareel bi itam mooy nouvelle bi yonente Yàlla Isa doon annoncé ca wa mubashiran bi rasulin yati min baadi yasmuhu Ahmad. Nouvelle boobu man mii la. Waxoon na leen ne su ma fi jógee dina am beneen yonente buy ñëwaat, buy jël relève bi, kooku Ahmad lay tudd. Waaw, yonente bi daal di continuer di nettali, mu ne bi may feeñ jamono am na leer gu bàyyi ko woon ci jëmmi sama waajur wu tedd wa, muy sayyidatuna Amina, di leeral Màkka ba jël Màkka, di dem di wéy ba àgg ca château ya nekk ca Syrie, mu koy leeral. Kooku mooy ñetteelu kimtaan bi. Ñeenteelu kimtaan bi mooy Amina bi muy mucc, wala bi mu tollee diggante sax, laata muy mucc, bi mu tollee diggante am na lu ko feeñu, xaw ma malaaka la, xaw ma lu mën a doon, waaye Yàllaa ko indi. Mu ne ko: Amina, teeyal de ci ni ngay doxeek, ni ngay waxeek, ni ngay jëfe, ndax ki nga àndal du ko ndaw, moo nar a nekk sangu univers bi, sangu àdduna bi yépp. Waaw, mu ne soo demee ba mucc itam nanga ko ñaanal ci muslaa yii may bëgg a tudd, te mooy na nga wax ne uiduhu bil waxid min charri kulli xaasid. Waaw, nanga ko ñaanal ci baati muslaa yii muy uiduhu bil waxid min charri kulli xaasid, maa ngi ñaan Yàlla musal ko ci ayu képp ko iñaan, ndax la muy àndal, ku mu àndal danañ la ñee ba faw ñu ñaanal la, ndax dina ànd ak leer goo xam ne dana leeral Màkka ba weesu Màkka, àgg ca château ya nekk ca Busra, àgg ca château ya nekk Syrie muy Cham, di ko leeral. Aji wax ji wax ak Sayyidatuna Amina ba léegi bàyyeegul de, mu ne ko doom ji su feeñee jamono nanga ko tudde Muhammad, nanga ko tudde Muhammad, ndax turam ci Tawraat mooy Ahmad. Ahmad lañ koy tudde ca Tawraat. Lii waral ñu tudde ko Muhammad nag mooy day doon koo xam ne dina ànd ak yiw woo xam ne ak ngëneel loo xam ne ak njariñ loo xam ne waa asamaan danañu bég ci moom ba di ko sant, waa suuf bég ci moom ba di ko sant. Lii mooy ñeenteelu kemtaan bi. Juróomeelu kemtaan bi mooy moom sallallahu alayhi wa sallam bi muy feeñ jamono dafa feeñaale jamono ak ànd bu ñu dagg. Xam nga liir buy juddu dana am lu ko lënkaleeg yaay ji, dana am lu ko lënkaleeg yaay ji, cordon boobu muy ànd boobu. Ànd boobu da ngay gis ne médecin yi ñoo koy dagg, wala sage femme yi, wala gynécologue bi kiy accoucher yaay ji. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag ànd bi ko boole woon ak yaayam, bi ko boole woon ak waajur wu tedd wi, Yàlla moo ko daggal boppam. Waaw, loolu moom beneen kimtaan la, mooy juróomeel bi. Juróom benneelu kemtaan bi mooy li ñuy wax dugg néegu góor. Li ñuy dagge ci góor, ñu ne kii kat dugg na néegu góor, kenn daggu ko ci moom, waaye da koo judduwaale. Waaw, moom sallallahu alayhi wa sallam dafa juddu feeñ jamono rek, li ñu war a dagge ci góor, ñu ne dugg na néegu góor, fekk na Yàlla Boolewu koog moom, indaalewu ko, indaalewu ko. Waaw, loola yéemoon na Abdul Muttalib lool lool lool. Ca la waxe woon waxam juréy ja, mu ne: sa yakunu libni haada sha'nun azim. Waaw, sama sët bii day du doon ku ndaw de. Waaw, sama sët bii dana feeñal ci jamono lu rëy rëy rëy. Ndeysaan, moo taxoon mu fonkoon ko, daan ko teral. Kooku mooy juróom benneelu kemtaan bi. Juróom ñaareelu kemtaan bi mooy moom sallallahu alayhi wa sallam, bi mu feeñee jamono, lañ ko tegoon mu mel ne table, laata guddi gay jeex dafa xar ci digg bi, nga xam ne fanaanul ca kaw taabul ba. Loola itam beneen mbir la. Bi mu feeñee jamono, lañ ko tegoon muy mel ne table, loola dafa xar ca guddi ga, nga xam ne fanaanu ca. Waaw, tabaarakallaahu, loola dafa nekk aayatu nubuwa, muy miracle prophétie. Juróom ñetteelu kémtaan bi mooy paleb Kisra ba nekkoon ca Faris, muy Perse, dafa daanu. Bi mu daanoo, lu mat 13 wala 14, arbaa achara, lu mat 14 balcon ñoo ca daanu. 14 balcon ñoo daanu, xawi ko ci suuf ca paleb Kisra ba ca Faris. Kooku mooy juróom ñetteelu kémtaan bi. Juróom ñeenteelu kémtaan bi mooy safara soosu nga xam ne moom la waa Faris daan taal di ko jaamu, nga xam ne junniy at ñi ngi ko doon taal, mustafay benn bés wala benn seconde. Bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñee jamono, safara soosu dafa fay, te junniy at nag mustafay benn seconde, waxuma la ay minute ki bés ki waxtoog yooyu. Mbokk yi, fukkeelu kimtaan bi, moom sallallahu alayhi wa sallam, kër gi nga xam ne ci la feeñe jamono dafa feesoon dell ak leer. Waaye itam biddiw yi nekkoon ci asamaan dañ doon fàqe ci asamaan di wàcc, di wàcc, di wàcc ba jege ko, ba mel ne luy bëgg a laal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biddiw yi dañoo wàcc, nga xam ne ni ñu soree, ñu wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba tiim bopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tiim jëmmam ja, mel ne lu koy bëgg a laal. Loolu Sayyidatuna Amina nee na man teg naa ci bët nii ni biddiw yi doon wàcce. Ki ko doon rewle itam, sage femme ba, nee na teg na ca bët. Kon loola lu leer la. Waaw mbokk yi, kon lii daal mooy 10 miracle yi nga xam ne nee woon naa dinaa ko jukki ñu waxtaane ko. Kon dañuy jéema taxawandi fii ginnaaw ba ñu leeralee ne moom sallallahu alayhi wa sallam nag mi ngi feeñ jamono ci daarul mawlid bi nga xam ne dañ koy tudde daaru Muhammad Ibnu Yusuf axil Xajjaaj Ibnu Yusuf. Mu nekk benn bibliothèque bu mag, moom la nekk ci suñ jamonoy tey jii. Mi ngi feeñoon jamono itam ca aamul fiil, muy at moomu nga xam ne ca la Abraha doon jéema toje kaaba gi. Waaw, jéem googu Abraha doon jéema toj kaaba gi, ba mu weesoo ba am 50 fan rek ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono. Nga xam ne Abraha sax defeetam boobu, muy jéem gi mu doon jéem a toj kaaba gi ba Yàlla alak ko, boole kook ay picc yoo xam ne ñoo ko def lu ñaaw mook soldaar yam àndaloon. Loola sax kimtaan la buy wane ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku dëggu la, ku Yàlla yónni la, ku Yàlla def ci moom lu mu deful ci kenn la. Mbokk yi, kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.